Li ma ci leeral mooy li tax ma tudde bis bi dara jaale ko Africatel. May sant bu baax nag Sëriñ Amsatu mu Cheikh Abdoul Ahad, ndax ñetti fan yëpp bis bu set ñëw na fi. Tey jii am gan moo teew mu teew fi. Kon dinaa ko leeral àdduna bépp. Njabootu Sëñ Tuubaa gi moom amul xawma ci ku ñëwut, ñëpp a ñëw, te loolu seenu baaxa rek, waaye du lu ma jëf ci ñoom. Ginnaaw bu ma santee Sëriñ Modou Rokhaya mi nga xam ne man mooy ndox mi daw ci man, di deret ji, di yàpp wi, di sidit yi, sama lépp mooma. Boo gisee ma ne nañ ubbi njëkkante waxtu wi jox Sëriñ Abdou Lahad mii mu sànni ci ay kàddu, su ko defee tomb bi ma tànnoon ñu war ko waxtaanee moo di li Sëñ Touba woote woon ci Touba. Ma tànnoon sama ñaari xarit di samay rakk, di ñu ma doy ci wàllu xam-xam, Sëriñ Saliou yar leen, mu di Sëriñ Saliou Bal ak Sëriñ Cheikh Diouf. Yaakaar naa ne miin nañ seen waxtaan fii. Su ko defee ñoom bu sëriñ bi daanelee bañ noppi, Sëriñ Bay di Cuun dana ci yëkkati ay kàddu yoo xam ne sëriñ bi maa ngi lay seereel ne sëñ Aliou mii ba ñuy ànd booba société bi mu njëkk a yor ca France, société ba Pactal la tuddoon, mu nekk directeur informaticien. Carte visite ba mu njëkk a am bi nga man ba tey. Baas yi ñu daan baas ci màggalu Daaru Salaam, ay banteroon lañ daan luyee ji maag moom, di fanaan ca baas ba ba bët set. Fallu Njaay di ko jàng, loolu lu yàgg la. Sëriñ Modou Rokhaya def ko muy doomam. Sëriñ Modou Moustapha sa maam it moo leen bokk tërbiye ñoom ñaar ñëpp. Sëriñ Basiiru Cuun mi ko jur ak sëñ Modou Rokhaya, ñoom ñaar ñëpp sëñ Modou Moustapha sa maam leen tërbiye. Foofee lañ xaritoo it. Moom nag sëñ Modou defoon ko muy doomam. Bi sëriñ Modou wéradee, sëriñ Cheikh fu ne dem na fa ba dem ci sëñ Saliou, teewut bi ci kàddu Aliou Thioune duggee la sëriñ Cheikh su Modou nangoo dagge bi fii dem France, mu nekk fa di ko toppatoo ba Yàlla dogal sëñ Modou wér, mu delloo si waat ko. Kon kooku doomi sëñ Modou la. Yaakaar naa keroog bi Moustapha Mbacke moom sëñ Modou Rokhaya wàccee ab liggéey, moom mii moo dagg biyee jël néew ba ànd ak sëriñ Cheikh ba andi ko jébbal ko sëñ Modou. Yooyu nag ànd yu yàgg la yoo xam ne bu ko nit àndeek sa kilifa, yow it Yàlla boole leen yéen ñaar ngeen yàgg ànd, looy yëngutu war na caa feeñ ba ñëpp xam ne feeñ na ca, xam ne ca moo ko moom. Loolu rek a tax. Kon ginnaaw waxtu jege na, sëriñ Abdou Lahad mi dama koy sant bu baax, ndax mooma yilif ci fànn yëpp. Soxna May Muuna moom sëñ Touba moo jur soxna Maam Boussa moom sëriñ Cheikh Awa Balla, mu mel ni ko sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di way juróom. Yàlla dogal it nit ku ne la ko sëñ Touba boole ci boppam da ko war a ëpp, waxuma la mu xeeb ko, waaye da ko war a naw ba mu ëpp. Man lu ma sëñ Touba boole ci boppam rek dama koo naw ba mu ëpp, te moom Yàlla daa jaarale ci sëñ Touba, daa jaarale ci moom ci ndigalul Yàlla mu am wet goo xam ne moo ma fa moo ñu fa féete, mooy soxna xari daaru mi nga xam ne moom meññi soxna Maymuna, mu meññi soxna Maam Busa, mu meññi ko moom mii tafsir man Mandumbe Maar ma beñ meññi Bamba faa xuja moo ko meññi, mu dëkk Tayba. Kon Yàlla dogal na loola du lu ñuy xeeb, lu ñuy naw lay doon di ko tiitaroo, ndax lu la sëñ Tuubaa boole ci boppam rek dala koo gëne, waaye bu ko neexoon wàcce ak njabootam te kenn du ci doon dara. Kon nag bis bi it Yàlla dogal na moo ci njëkk a jëf jëf ju ma naw yoo xam ne rëy na ci man lool, te lépp Yàlla dogal na ma delloowaatal ko ci bis bi. Bu jëlaatee tànkam ñëw fi, kon damay ci sant Yàlla tey ñaan Yàlla sàmm ko te may ko ndam, ndax mi ngi liggéey ci Touba liggéey bu rëy boo xam ne togg la bu ñoree yoonu murid yëpp danañ xam ne doon na liggéey. Toggug sëñ Touba gi daana wax ne maa ngi wuti matt fu ne, di wuti ndox fu ne, di wuti fu ne lu jëm, waaye su ñoree ñëpp danañ regg te danañ xam ne mën na maa togg. Loolee nag moom mii loolu dal na ko, kon Yàlla na Yàlla dimbale mu ñoroon te mën a yàq. Kon ñu bàyyee ko kàddu gi rek, su ko defee bu noppee ñu jox Serigne Saliou Bal ak Serigne Cheikh Diouf. Su ñuy tëj nag Serigne Modou Mamoun Diagne miy wax ci turu fédération bi tëj jotaay bi. Képp koo xam ne nag dem nga ba war a yeeweeku, bu ma la gàllankoor moom, man boo fi desoon ak kenn maag moom ba lépp àgg it sant naa ñëpp, ndax sëñ Ablaye Seck dana fi jàng. Waaw, kon ku bëgg a yeewi ko rek man ngaa roccee ko ndànk, merewuma kenn, sant naa ñëpp. Jërë ngeen
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi fi teew, Di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte lool nag ci teew fii seen biir, ndax tey jii man na ne xat na. Suñ Fallu sax jox naa ko ngànt keroog, mu ne ma kon day boo yónnee dina baax, waaye teewul damaa ñëwal sama bopp, ndax am na ay programme Dakar, waaye fa laa ko bàyyi dikk. Loolu nag li ko sabab mooy li mu wax léegi rek, mooy mbokk gi ak digganteem ak kër Soxna May ak digganteem ak Soxna Bali. Man jël naa sama bopp. Kon lépp loo xam ne nekk na ca, war nañ ci ñëw ànd ko ak moom ba mu jeex tàkk. Bi wàcc oto rek laa gis ñoo xam ne ñoom ci kër gi lañ jóge, te xam naa ne tey jii ñoom ñëpp dinañ fi dikk. Kon loolu itam xëy na suñu ànd mi di sa kilifa bu teewee, loolu cant boobu dinaa ko biral ci kanamam, mu xam ne noonu demee. Kon loolu bokk na ci mbégte yi nga xamante ne bii moo tax ñu teew fi. Ba léegi bi may ñëw rek lay jokkoo ak Sëriñ Bass, mu may soññ naa ma demagoo ci fan nga mën na ko déet, fa laa jëm nii. Kon moom itam mel na bis ñor na ko loolu, tey ndaw teew na fi. Di bëgg itam ci ki nga xamante ni moo koy defal, mu di sëñ Modou Rokhaya, ndax man lu bari lu ma xam ci moom ci yow laa ko dégg, wante li may nettali ci moom it mooy jikkoy sëñ Modou Moussa rek la yor. Ndax sëñ Moussa moo ko yar. Kon loolu su ma dikkee itam fii, muy sunu waajur di sunu ci ñaari wet yëpp, yaroo ci loxol Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ Modou Mamoun mi nga xamante ne bii itam doomi Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne lu nekk ci moom Sëriñ Tuubaa moo ko ci def, yar ko, ñu jëkkati woon ko, joxoon ko ci magam ju baax jooju. Kon foog naa loolu itam war naa tax ma teew fi, te loolu nekk lu am solo loo xamante ne bii ñun dañ ko war di xeeñcu di ci jànge, ndax mag ñi noonu lañu ànde woon. Kenn ku nekk sab taaw, sab nawle nga ko joxoon, mu defal la ci loo xamante ni yow mënoo ko ci war a def, ndax doom dafa jege. Kon ñoom ànd boobu lañu àndoon, loolee nag wut dakk. Moo tax yu mel ni bu ñu koy def itam, ñun buñ ci teewee loolee lañ ci war a jànge, xam ne kat loolu yi mooy yoon wi te wut a réer. Kon li ñuy fàttali, kon li nga xamante ne bi yaa ngi koy def itam am na njariñ, am na solo. Kon nañu ñaan Yàlla rek mu gën la cee dëgëral. Di am mbégte itam ci sëñ Aliou mii ma fekk te nga tudde ko bis bi, loolu xaw ma ko woon sax, wante moom itam mën na maa seere Pastef boo xam ne am na ko Sëñ Tuubaa. Te ci bi ñuy bëgg a màgg rek dem naa biroom, dama wax ba sonn, ma ne ko sëñ Aliou, te ngaa bàyyi liggéey bi nga def nag te bàyyi ko gone yi, ndax xam naa ne togg na ci loo xam ne dem na ba yaramam sax wala ak wéram mayatu ko ko, waaye taxu mën na koo bàyyi. Te da waxan dëgg, ndax ku liggéey Sëñ Tuubaa doo nga wàcc. Kon pas-pas boobu bu ñu fi dajee dinaa ko seere. Te moom itam loolu ma rek si Modou Rokhaya moom dal si moom, ndax léppam Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Waaw, ni nga ko waxee noonu léegi, nett na ko ba tey bay di mais day ñëw sax di ma wayal way sose yi. Kon loolu foog naa lu yàgg la. Kon daal jataay bi am nañ ci mbégte mu rëy, ndax dafa mel ni rek suñu bopp lañ fi fekk. Kaddu yi du gudd. Kon daal li ñuy def mooy di la ñaanal Yàlla rek nga yàgg koo taxawu, di rafetlu itam nag sa taxawaay ci bis bi, ndax njaboot Sëriñ Tuubaa gi ngeen lim ne ñëpp teew nañ fi. Foog naa ne kenn ku ne ci ñoom la ko fi indi mooy li ma fi indi. Yaa ko dox ci moom, yaa ko wan li tax mu jóg nangu la fekk si. Te dëkk bi bir na ma tey ji képp ku bokk Sëriñ Tuubaa rek desu asamaan la njabootu Maam Cheikh Anta gi. Kon loolu itam yow dañ la ci ndokkeel, di la ci ñaax, di la xamal ne daal loolu mooy tànk yooyu ngay aw moom, Yàlla na la ko sunu borom gën a kattanal ba mu gën koo man, ndax nit deful loo xamante ni bi mooy li gën a farata loolu. Kon nag loolu rek mooy li ñu ci doon wax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.